Ko waxoon rek ci suba ba léegi ci siyaar yi nga xam ne ñu ngi koy def ci kër njabootu Baye Serigne Diaw Mansour. Ñu ngi fii ci kanam Serigne Bara Diaw, nekk bokk ci njabootu Baye Serigne Diaw Mansour. Ñu ngi fii ci këram, moom it muy taxawu bis bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane woon. Kon sëriñ Bara, ginnaaw ba ñu nuyoo baax, siyaar la, ci yan kàddu nga ñu baax rek ci bis bi nga xam ne tey moom lañu fàttaliku bis bi sëriñ si Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma seet si woon Baye Serigne Diaw Mansour, ak it taseeg bis bi nga xam ne moom lañu fàttaliku Baye Serigne Diaw Mansour fii ci Daaru Rahman di Bustaan Diaw.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu Serigne Cheikh Diaw Mansour, di koy ñaanal mu yàgg fi lool ci wér. Di sant Yàlla bu baax ci bis bi gi nga xam ne si moom lañu suñ borom tombale, muy bisu Serigne Cheikh Mbacke ak Baye Serigne Diaw Mansour, di bis boo xam ne bis bu ñu fonk la, bis bu ñu bëgg la ci suñu xol. Bis bii tamit képp koo xam ne si suñ borom dogal na nga dox ba dëkk fi, la nga wax ci ñun jàpp nañ ko, ñi nga wax jàpp nañ ko. Te bis bi tamit daf ñoo ñor lool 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 lool, bu ñu benn bis bu ñu gën a ñor du bis bii. Kon nag mbokki taalib yi nga xam ne si suñ borom dogal ñëpp ñu teew fi, ak ñi nga xam ne bëggoon nañ teew te mënuñoo teew ñëpp, lépp luñ fi ñaan rek yàlla nañu ko suñ borom boole ci daraja Sëriñ Tuubaa. Te di ñaan bu baax Sëriñ Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi ak mboolem njaboot gi. Kenn ku nekk la ngay yéene yàlla na ko suñ borom defal, la ngay ragal yàlla na ko suñ borom dàqal ci daraja Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ci xam ne suñ xol sedd na, sant nañ ñëpp ñëpp, ahlu Mansour gépp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñi ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu defal leen fan wu gudd waa andi wér-gu-yaram ak xéewal yu bari yoo xam ne dañ ci mën a liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Baax na, jërë ngeen jëf, nekk nañ ci jàmm.
Jërëjëf mbokk di doom ci Baye Serigne Diaw Mansour, moo nekkal sëriñ bi it fii ci dëkk bi. Kon ñu ko ñaan baax suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. Xam naa kon ci kanam tuuti incha Allah ci yeneen siyaar. Jërë ngeen jëf. Ni ñu leen ko doon defee ci suba ba léegi ci siyaar yi nga xam ne ñu ngi ko def, ñu ngi fii ci kanam sëriñ Ahmadou Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour, nekk ki nga xam ne mooy yor kàddu sëriñ bi, di waxal sëriñ bi bu sëriñ bi toogee ci mbooloo mi. Kon ñu ngi ñii ci kanam fas yéene kaa dékk suñu kàddu, moom it mu indi ay kàddoom ci bis bi nga xam ne moom la ñu fàttaliku bis bi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma seet woon fi Baye Serigne Diaw Mansour, tase it bis bi nga xam ne moom la ñu fàttaliku Baye Serigne Diaw Mansour, bis bi nga xam ne moom la tasoon ak suñu borom. Kon sëriñ Ahma, ñu ngi ci bis bi nga xam ne tey jii moom la ñu fàttaliku Baye Serigne Diaw Mansour ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, yan kàddu nga ñu ci mën a indil?
Ok, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Cheikh Sey, ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci nekk ci bis bi nga xam ne mooy bisu Baye Serigne Diaw Mansour. Baye Serigne Diaw Mansour nag doomi Cheikh Mansour Diaw ak Soxna Marema Bey, doon noon jàmbaar joo xam ne yoonu murit kenn umpalewu ko. Bis bii nga xam ne moom lañ koy defalit di bis boo xam ne fii ñu koy defee di Bustaan Diaw, ñu gën ko xam ci Darou Rahman, moom moo ko sancal boppam 1914 la ko gor, sanc ko 1950. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma fekk si woon ko fi. Bis boobu ko Serigne Cheikh fekk si woon, mu jëloon ko doon ko màggal, ñu àndoon ko ak moom. Yàlla dogal bi ñu yeggee ba Yàlla suñ borom def li gën ci moom, muy gaa yu baax yi, bis bi ñu dajeeg seen borom la ñuy ñaan mu doon bis bi gën ci ñoom. Bis boobu bi mu amee, ñu koy ñaanal, sëriñ bi wax ne ñaan gi ñu ko daan defal nañ ko boole bis bi nga xam ne moom la daan defal boppam. Ñu koy def nag ci ndigalu sëriñ Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour Diaw, di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, ànd koog mboolem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ak xarit yi ak wëllëre yi, ñëpp di teew. Wax dëgg fa Yàlla, ren nag dafa doon bis boo xam ne da doon tànneef, ndax nit ñi wuy si nañ wuy si win woo xam ne ñun ñi woote woon yëg nañ ne ñu doon woo wuy si nañ, te loolu rek lañ soxla. Te it kenn ku ne def na bis bi muy sa yitte. Baye Serigne nag moo mel noonu, ndax mbiram moom ala kulli alin day gën a yëkkatiku, di gën a kawe, ndax dafa jëfal diine ba am ngërëmam, jëfal mboolem askan wi ba am seen ngërëm, doon ki nga xamante ni ne wax dëgg Yàlla kenn ku ne boo soñoon da nga def ci bisam. Yëg-yëg boobu lañ ci am, mbokk yi ñuy wuy si it yëg-yëg boobu lañ ci am, mooy di ci def seen alal, Waaye jiital njàngum alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi comme ni ko sëriñ bi santaane woon. Li ñu am ci ay limi kamil yéeme na, waaye li ñu am ci limi xasida ak salaatu ala nabi, surtout basmala, yéem nañu lool. Ba tax na gis nañ ne daal wax dëgg Yàlla Baye Serigne Diaw Mansour wanewaat na boppam ci waajtaay wi ak jëm bis bi. Te loolu mooy li nga xam ne ñun loolu la ñuy dund. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen yor organisation bi, tàmbalee ko ci fédération bi ak section bi ak daayira yi, surtout daayira Daaru Rahman bi nga xam ne Serigne Ablaye Yadd moo ko jiite ak sëñ Maam Gor Diop ñoom. Waaye di gis nañ ne it magi dëkk bi ak soxna yi ni ñu waajee màggal gi ak niñ ci taxawoo. Te loola mooy li nga xam ne ci laa doon waxtaan ak sëriñ bi sànq ci suba. Mu ne ma màggal gi niñ ko waajee, man yëg naa ne nit ñi jëlaat nañ ci pas-pas bu bees. Loola nag sëriñ bi da ci wane boppam. Ma ne ko moom de xam naa li ci nit ñi gis sax ci saayir, buñ la ko nettali woon da nga gën a kontaan. Waaye lam ciy gis ci baatin moom, yëg-yëg ba mu ci am, dañuy gis ne ci suba na ko bàyyi Serigne Diaw daan defee ak nam ko daan waajale ak nam daan yendoo, gis nañ ko ci jëmmi sëriñ bi ci mbégte ak sawarte ak kanam gu leer naññi ngir ànd ak saxaaba yi nga xam ne ñooy taalibe yi bis bi nga xam ne mooy bisu Baye Serigne Diaw Mansour. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di sant mboolem taalibe yi nekk ci àll bi te bëgg ñëw te mu wóor ma ne seeni xel ak seen xol yëpp mi ngi fi. Waaye comme ni ko sëriñ bi daan waxee rek, foo waay nekk nga nekk fa ña ca des. Gis nañ ne noonu lañ koy dundee. Kon ñun ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jaboote, ñu ànd koog mboolem njaboot gi, ñu ngi dolliwaat sunu mbégte te feddliwaat sunu kóllëre te gën a yeesal sunu yaakaar suñu digganteeg sëriñ Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy sunu xilifa di sunu yaakaar. Ñu ànd ak moom ci mboolem ndigal yi ñu sëriñ bi jox, waaye ànd ak moom ñoom ci bëggu dëkk bi. Dëkk bii nag sëriñ bi la mu waxoon rek mooy day yokk di gën a jëm kaw, te it képp ku fi dikk yitte joo fi andi rafet na njort ci ne suñu borom dana la ko saafaraal, ndax dëkku jaamu Yàlla la, dëkku barke la, ñi fi dëkk seenu ñaq la ñuy dundee, duñ leen dégg ci dara. Naal yi fi sëriñ bi defit, bàyyi sëriñ da ko fee bàyyi woon te nisiroon ko, lu mel ne jumaa ji nga xam ne moom la fi sëriñ bi taxawal, te gis ngeen fi mu toll, muy liggéey boo xam ne sëriñ bi Yàlla suñu borom rek la koy seddeel te moom la koy defal. Ba tax na day wax ne li ma am ak li taalibe yi am lay dajale def ko ci, waaye du ma tàllal sama kenn sama loxo ngir bëgg mu defal ma ci. Kon nag ñun ñooy jël suñ pas-pasu bopp ngir yéene ñëpp lu baax, bëgg képp kuy dégg suñu kàddu nga def ci saw ñaq. Bu ko defee ñu daal di koy yeggale, mën cee julli julli juróom yi, sàkku ci ngërëmal Yàlla te ñaanal ci Sénégal ak mbokki jullit yëpp. Ñu ngi sant Mawahibou TV seen taxawaay, seen pas-pas ak seen yaatal. Waaye man de Yàlla xam na ne bis bi soññaan naa ci sama bopp ngir magi taalibe yi pas-pas biñ ci am, surtout ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi, waa ci seen yi nga xam ne ñoom ñun ni ñuy waajee bis bi ci ay xéewal, ñoom noonu lañ koy waajee ci ay xéewal. Xam ne dem nañ ba ñoom dañ ci am ay gan, dañuy ñëw waaye dañ ci am ay gan, ànd ak ñoom yendu seen i kër doog a ñëw fanaan ci guddi gi, wala ñu ànd ak ñoom defal leen ay xéewal suba teel gi doog a ñëw yendu fii fanaan fi. Te loolu tawfeex la joo xam ne yëg sa bopp ci bis dafay am solo. Te yëg sa bopp mooy xam ne bis bi ci nga bokk, surtout dëkk yi nga xamante ne ñoom la ñu wër. Loolu daal gis nañ ko ci bu baax a baax. Te it gis nañ ne ñëpp def nañ yitte bis bi. Te bis bi la ñu am nag mooy bis bi nga xam ne mooy sunu bis bu mag. Waxtu wu nekk rek li ñu bëgg mooy la Baye Sëñ Diaw Mansour daan wax ne lu Serigne Saliou am te yéene ko Touba, yéene naa ko Bustaan Diaw. Waaye noonu itam lu ñu am te Baye Serigne yéene woon ko Bustaan, yéene nañ ko ji Bustaan gii ñuy wax Darou Rahman. Ndax lu mu yéene Cheikh Mansour Diaw rek yéene nañ ko lu ko ëpp. Yàlla nañ suñ borom taxawu te kàttanal nu lépp lu fi waay di ñaan, Yàlla na ko suñ borom defal. Lépp lu waay yéene te ñëwoo bu sam xel demee, Yàlla na suñ borom fekk si ci barke Baye Serigne Diaw Mansour. Jërëjëf Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant yow itam bu baax sa taxawaay ci mboolem programme kër gi ak yitte ji nga ko amee. Loolu gis nañ ko ci yow bu baax. Sëñ Baye Diaw, ni ma ko waxee léegi, Daaru Muxti la fanaan démb, ci xitma rek lay nekk, daal di gaaw ñëw ci guddi gi ngir yeesalaat ak taxawaayu màggal gi ngir bëgg kenn du ci umpale dara. Moom itam wax dëgg Yàlla Mawahibou TV ñu ngi koy ñaanal suñu borom wutal may ko ab télé ba lu waay bëgg seetaan rek xool ko ci moom. Di sant bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoom itam dañoo jógee Gambia, wax dëgg Yàlla di ay taalibe waaye di doom ci sëriñ bi, di mbokk, di xarit, di lépp. Sëñ Mamour Diaw ñekk ni toog, ñuy borom pësteef ñoom itam yoo xamante ni ne Liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor. Kon daal ñu ngi ñaan suñ borom mboolem ko fi teew rek Yàlla faj sa aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon waaw mbokk yi, kon ginnaaw ba ñu leen nuyuwaatee, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Bu ko defee kon ñu ngi fii ci kër sëriñ Bara Diaw ba tey, ànd ak waa kër maam Cheikh Sarr ci bisu màggal gi nga xam ñoom it bis bu ñëwee dañuy bàyyi ñëpp seen yitte yëpp ñëw fii ci bis bi fekk si ko, ñu koy def at mu jot. Kon tey ji ñu ngi fi ànd ak sëriñ maam sëriñ Sarr, incha allah mu fas yéene def ay kàddu. Sëñ bi, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki àdduna, bokki la xarab yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jaarale sunu kàddu ci sunu mbokk mu tedd mi di sëriñ Ahmadou Diaw Mansour, di jarbaat, di sunu xarit boo xam ne Yàlla ko tàggat ci bëgg lu baax ak jëf lu baax ak doxe ko ak jëfe ko. Nu ngi koy ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne dañ koo bokk ak moom, di ko ñaanal Yàlla ci barkeb maamam yi ak waajuram bu tedd wi, Yàlla gën a dëgëral taxawaayam te guddal aw fanam te wér ko te wéral ko. Di ko jottali itam kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci bokki boppam di njabootu kër Cheikh Ibrahima Sarr gépp. Ñu feggoo itam ak sëriñ Baara Ndiaye di doomi ndayam, moom sëriñ Cheikh Ndiaye Baara di sunu jarbaat, moom soxna Musli Sarr, moom Cheikh sëriñ Sarr, ànd ak njabootu lu takku ci njabootu kër Cheikh Ibrahima Sarr gi, ñëw fekk si ko fii, ànd ak moom bis bii nga xam ne noo ko bokk di ko tatagal, muy bésub sunu baay sëriñ Mansour Diaw. Ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mi aji dimbali ji ak aji yokk ji, Yàlla na yokk ay darajaam ak i maqaamam te yokk ngërëmam ci sëriñ Touba ca fa mu nekk ci barkeb sëriñ bi. Barab bi nag bokk ci barab bi sëriñ bi, bokk ci barab bi kuutaakooni sëriñ bi, xam ne jëmm ji tedd ji bi muy ñëw fii li ko fi indi lenn lu dul fa isaa faraxta fansab wa ila rabbika farxab, boole jaamu Yàlla ak liggéey ak jàngale ak yar ak gindi taalibe yi. Lépp loo xamee liggéey na ko fi ci liggéey bu lew yut sëriñ Touba, sëriñ Touba def ci liggéey sëriñ Touba bi. Noonu la fi nekke ba ni sama borom ñëw ak coobareem, ñoom ñii ko fi wuutu itam di jàmbaari fàkk tëgg di yoo xam ne lépp looy xool ci lislaam xemmee nga xemmee ma koo jaxasoog ñoom te doo leen ci seen ca leneen lu dul loola. Ñuy taalibe yoo xam ne ñu fonk seenu taalibe te bëgg ko te di ko rafetal. Loolee nag la tàmbalee ca sëriñ maam Cheikh Sarr mi xalifab Cheikh Ibra Sarr, mi ngi koy ñaanal Yàlla bu baax te di ko sant bu baax ci taxawaayam, ndax moom da day ferte joo xam ne ci kër gi nun ñëpp a ko jàpp te di ko sagoo. Loola nag xam nañ ci dara, ndax ndaw lañ loo xam ne dañuy ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci biir njabootu kër Cheikh Ibra Sarr ak njaboot gi ci biir dëkk bi yëpp. Lool nii itam la taxawee taxawaay boo xam ne ci liggéeyu Serigne Touba bii di màggal gi, mu taxaw ci commission yor ci mission boo xamante ne mission gënu ko caa rëy te gënu ko caa ëpp ko ca taxawaay, te mu yàgg ca loxoom lool, mu de ko mu defee ko ci xam, defee ko ci yar, defee ko ci teggin, defee ko ci taalibe, defee ko ci man, defee ko ci yitte, ba yóbbu na ko foo xam ne ñun ñii bokk ci moom de kenn ku nekk xam na fa mu ko yóbbu ginnaaw Yàlla yittee moom a tax. Kon nag sëriñ Ahmadou jërëjëf. Sëriñ Mouhamadou Mamoun Sarr mi ngi lay dolli nuyoo bu baax, ndax dafa jàppoon ne ñëw démb daaw di yendu ji foo xamante ne yow mii la fa teewal, teewal fa njabootu kër Cheikh Ibra Sarr gépp, muy ñaanu sëñ Saliou Fall ga ca Touba Daaru Xafoor. Bi mu jullee takkusaani suuf la ñëw Daarul Moxti, 2 heures yu teg tuuti la ñëw Touba biig ci guddi. Waaye bi ma xëyee dane ma xam naa ne su ma la yabalee da nga dem, su ma la yóbbul da nga dem, waaye demee woo fa sa jëmmi bopp, sama jëmm nga fa yabale, laa la fa yabale. Kon nag dawal teewal ma fa, jokkoo ngeen téléphone. Noo nee la moo taxawee ci sëñ Abo Sarr mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Sarr mi taawub Cheikh Ibra Sarr, sëriñ maam sëriñ Cheikh Sarr mi xalifab sëñ Mbacke Sarr mi nga xamante ne moom doomi Cheikh Ibra Sarr, Sëriñ Basiiru Sarr kàddoom la joxoon sëñ maam Seexum sëñ Mor Jaara Sarr mi coordonnateur kër Cheikh Ibra Sarr gépp, mu ne moo yow foo teew teewal nga fa lépp loola loolee sab taxawaaya, sa yittee, sab liggéeya. Na nga xam ne njaboot gépp mën nañ ne yoonu murit wépp la ñuy wax, ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi lay jàpp, te loolu sa yitte ak sa taxawaay ak sa cër moo la ko may. Jëmm jii ñu fi boole nag, li ñuy barkeeloo ci moom rek mooy roy si ko ci taalibe, roy si ko ci taxawaay, muy bàyyi sëñ Jaw Mansour. Ku xam li mu doon ci yoon wi, xam maamam li mu doon ci yoon wi, noonu duñ fi taatan si lenn lu dul sëriñ bi. Kon nag yéen bokki taalibe yi nga xam ne noo bokk ak yéen kër gi, di soppe yi, di xarit yi, di wëllër yi, di bokki laxarab yi nga xamante ne noo am loo xamante ne la sëñ Moustapha Saliou doon wax rek, am lu gën lépp, ku nekk di ko yalwaan si ci yow, nga sarax ko ñëpp bu dem ba ñàkk wëlbati ko di ko yalwaan ña nga ko sarax te woon sàggante weesuwu ko. Loole nag dalu ko dalunu te yàlla bu mu nu dal, ndax pàkk bii ñoom ñii fi ne wut si wuñ fi àdduna, sëriñ bi rek la ñuy wut si, sëriñ bi rek lañ fiy wut si. Ndax lii nu fi woote buñ ko woote woon Daarul Xuddoos mu fees dell, ñëpp wut si leen fa. Waaye nag wëlbatiku waat di taatanaat li nga xam ne moom la fi mag mi doon taatan te di ko fi sàkku si, di ko fi tey dundal barab bi, mooy li leen fi bàyyi te mooy li leen fi fekk see. Yàlla na yàgg ci seen loxo, yàlla na yàgg ci seen loxo. Sëriñ Ahmadou, sa bokk yëpp sant nañ la. Sëñ Baara mii day toog xam na li may wax, sa bokk yëpp sant nañ la. Fii day bu taxutoon nag xat-xat yi mu fekk, yaakaar naa ne saar saar dana fi bari lool. Loola nag sa yittee, sa taxawaaya, sa cëra, kenn mayu la ko, yaa ko may sa bopp. Sëriñ Saliou Mbacke sa maam ji daan wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am, yow nag li nga am ñaanoo ko, da nga koo jënd. Waaw, da nga koo jënd de. Jërëjëf, noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Sarr, di barke ñaan ci barkeb sunu baay sëñ Mansour, yàlla na sama borom doole guddal sa fan wi, yàlla na sama borom doole laa barkeel, yàlla na doog na nga doon mox ji sa ci yoonu murit ci barkeb sóori leen abadan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, sant nañ baax a baax. Kon mu ngi noonu mbokk yi ci siyaar yi ñu doon def rek, xam naa kon ci kanam incha allah ci yeneen bërëb. Jërë ngeen jëf. Kon ñun sëñ bi defal ñu ñaan.